Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq te di leen baalu àq, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen tamit ñaan. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale fii seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Barthélemy Dias mi nga xam ne daf fay jël ay liggéeykat ci mairie bi, te président bi di wax ne, président Macky Sall di ko wax ne ko mairie bi yëfi état la. Nga xam ne dafa mel ni jël ñi mu jël ñaar ñooñu ngir ñu liggéey ci mairie bi, dafa mel ni daf koo xaw a naqari wala dafa doon loo xamante ni neexu ko ak ñu bari ci ay partenaire am. Waaye ñu fàttali bu baax ne ñooñu, ñaar ñooñu, ak fu nu mën a mel ak nu nu mën a demee, ay doomi sénégalais lan. Xanaa ñoom bu nu doon taxawaalu sax, taxawaaloo ci seenam réew moo ëpp maanaa ñuy taxawaaloo ci yeneeni réew, rawatina bi nga xamee ne ñu bari ñu ngi gàddaay, ñenn ñi di ñàkk seeni bakkan ci gaal gi wala ci géej gi, te lu ko waral mooy ñàkk liggéey gu Sénégal dem ba ñàkk ko liggéey. Ndawi Sénégal yi dem ba ñàkk yaakaar ci seenam réew ndax amuñu fa teraanga jun fa mën a dëkk. Loolu nag suñ demee ba ñoo xamante ni ay boromi xam-xam lan, nit ñi war leen a jariñoo, jàpp naa ne di leen bàyyi ci mbedd yi wala di leen sànni, loolu du xalaat, du xalaat ak lu mën a am rek du xalaat. Réewum Sénégal nag, buñ demee ba président bi fi nekk, bi muy soog a jot réew mi wala mu koy bëgg a jot, la mu waxoon dinaa fexe ba ndaw ñi ami liggéey, ndaw ñi ñu bari amuñuy liggéey. Jàpp naa ne jamono yi sax xanaa dige woon na ba dige jigéen ñi nga xam ne amuñuy jëkkër dana fexe ñu am ay jëkkër. Ba àgg ci fan yi nga xam ne wala at mi ñu génn, xale yu ndaw yi taxaw fii ci mars bi, lu bare bari yàqu fi ci ay alal, ñu bare bari dee fi ci ay bakkan. Sénégal nekk ci guta goo xam ne kenn xamut fan la jëm. Mu taxaw def déclaration. Bi mu defee déclaration, dafa njëkk a wax ne xale yi, bàyyi naa leen xel, dégg naa seen message, dégg naa seen message. Am réew nag du caageenu bala ngaa dégg message waa réew ma danoo yëngu. Benn danoo jóg ñaxtu, nga dégg la ñuy ñaxtu. Ñay doon liggéey génn ci mbedd yi ne dañuy ñaxtu, ña nekk ca tool ya wala ca àll ba di bay danoo ñëw di ñaxtu, wala ña nekk ca tëli ya, wala ña nekk ca école ya, wala ña nekk ca dispensaire yi. Feek déggoo ku ñaxtu rek, yow da ngay jàpp ne lépp baax na. Am réew da ngaa war a contrôler ñi ngay liggéeyloo, di seet ña cay jàmbaar, ña ca gën a doon jàmbaar, nga leen di neexal ak di leen favoriser. Réew mi fi ñu toll, li ci gën a naqari wala ñi fi gën a am coono mooy ñi bëgg a liggéey. Ñi bëgg a liggéey ci wàllu suuf duñ am suuf suñ leen jox. Dañuy téye suuf si, boole ko jox ko ay nit ñoo xamante ni doyewuñ ko dara lu dul def ko ay miir di ko jaay. Boo miiree téye ko lu man 3 at, jaay ko keneen, keneen miire waat téye lu man 3 at. At yooyu ñuy def yépp, bu doon ay boroomi xam-xam wala boroom ñu mën a liggéey, lu mu néew néew danañ fa def ay poulailler, ay nit mën caa nekk wala ñu def ca leneen di ci yar ak jur. Waaye boo xoolee pàkk yi ngay seen yépp, ay miir lay doon. Ki ko jënd loolu lay def, garder ci xaalisam. Bu noppee, diggante boobu mu fay garder xaalisam, lu ne mënoon na ko faa développé. Mais liggéey moom dafa mel ni réew mi wala njiitu réew mi dafa mel ni li mu gën a fullaal wala li mu gën a jox itte mooy politique. Politique, nit ku mën a politique ku nekk daal, pale bee mën na la faa recevoir, mën ngaa dem, mën ngaa dikk. Barthélemy nag, ñi mu jël fële, ñooñu jëlu leen fa ñoo xamante ni occupé wuñ fa benn place, place yu fa nekkoon la yu widdi. Mu seet ñoo xamante ni doomi réew mi la te am nañ expérience bi, ñu jël leen ca. Bu dee wàllu sécurité, capitaine Touré, kenn du ne amu ci expérience, am na ci expérience bu baree baree bare. Bu dee ci wàllu social, Barthélemy Dias mu déggal Guy Marius Sagna moom da doon social, maanaam boppam boppam la defoon social sénégalais.
Sénégalais yi jariñu ngir mu loru. Man moom vraiment da ngay Barthélemy moom doo maanaam Guy Marius moom doo xam lan la moom. Buñ fi yokkee courant bi moo jóg. Ñaata yoon lañ ko tëj kaso ngir ay sénégalais yi? Ñaata yoon la ko police yi dóor ci mbedd yi ngir sénégalais yi? Ñaata yoon lañ xotti ay mbubam ngir sénégalais yi? Ba am na ci bu muy nettali journaliste bi Maimouna Ndir la xaw Maimouna Ndir Faye, daanaka sa yaram wi daw. Nee na bi ñu ko yóbboo ci biir kii bi dañ koo summi comme ni nga xam ne ni la gane woon, ni la juddoo woon. Loolu lu kiimaane la, kii toroxal ko toroxal gu yéeme, te kenn tegu doone intérêt boppam la doon xeex, doone intérêt kenn lu du intérêt Sénégal. Bu nu yokkee courant bi mu jóg, bu nu yokkee kii mu jóg, lu nu fiy xeex mu jóg ànd ci xeex ci. Kooku nag wax dëgg Yàlla yeyoo na place bu gën a yem bee sax, bu gën a réussir bële sax, ndax parce que ci réew mi la bokk tey xeexal réew mi. Bu dee ko capitaine bi tamit, wax dëgg Yàlla ab sénégalais la, jàng ba àgg bunt bi mu nga xam ne état bi moo ko yore woon. Bi mu demee di ci liggéey dañ koo futti. Xañ na loola moom du ma ci xuus ndax règlement yenn def ak la ka ca nekk ci yoon ak ki nekk ci droit, wala moo jàdd wala moo jàddul, loolu kenn du ca wax. Waaye fii leen ko jëlaat ci benn école mu tàmbali ca def ci 2 jours ñu jële ko fa. Di xeex di xeex ba sa doomu réew xam-xamam bi am nga ne ko du ko fi jariñe. Boo demee ci yenn réew ñi def semeur sax da ngay gis ne dañ leen di wut luñ leen di neexal bu weer dee wala dara. Waaye ni ma ko waxee woon, ñiy liggéey fi ñu toll, boo soxlaa suuf problème bu rëy ngay def. Yow miy liggéey boo soxlaa këyit, ay këyit yoo xamante ni ay këyit dossier la yoo war a am ngir mën a taa def sa liggéey, mën a def sa alal fii, këyit yooyu rek problème bu rëy la. Foo dem bureau boo dem ñu ne la nangam, boo dem ñu téye la wala dara. Yooyu yëpp nag day tayelloo doomi Sénégal yi. Am réew kenn du dikk di ko développé réew ma lu dul doomi réew ma ñoo koy développé. Waaw, ñoo koy développé. Liggéey nag day force boo xamante ni mooy première force. Réew yi tardé woon yépp li leen suqali mooy xam-xam ak liggéey, xam-xam ak liggéey. Ñun nag li ñu gën a visé mooy politique ak fo. Stade yi ñuy jël di ci def ñaata xaalis kenn daa xam nu mu toll. Barki dem stade bii ñu liggéey ñaata milliards la. Match ban ci njëkk a def ñaata alamaan lan alamaan doomi Sénégal yi. Sénégal yi am fo ak ñàkk wëy ci ay règlement fo sax dañ koy foye. Ñu ngi nii ñaata yoon ñaata lañ leen alamaan ci diggante bi fi Égypte ñëwee, ñaata xaalis lañ leen fi, ñaata yoon lan leen suspendre. Te ñoom xam nañ ne li ñuy def am fo nag bu demee ba règlement yi yéen ko tëral mënu caa jaar wala fa moo xam ne yàq rek lay mujje, loolu daanaka amul benn solo. Buñ demee ba loolu Barthélemy ku nekk xam na ne li mu am liggéey ko may maire bee mu kii toogul woon de, daa liggéey ba am ko de, doon newu ko ci baayam, doon newu ko ci yaayam, doon newu ko ci kenn, dafa liggéey ñafe ci terrain bi ban jox ko maire bi. Maire bi du kenn moo ko jox wala nangam. Boo seetloo barki démb yaa ngi gis imam bi ci julli gi bi muy wax, imam grand mosquée bi muy wax di tagg bay félicité di wax ñu ngi nuyu maire yi Plateau Aliou Ndoye ak maire de ville. Tudd turam sax wax dëgg Yàlla nanguwu koo def, ndax lan? Ndax xam na ne kii président bi toog jubóowut ak maire bi. Loolu tee na nga tudd maire bi ak njàmbaaratem wala dara, tudd maire bu ndaw bi ba noppi maire bu mag bi gi grand ville bi nga xam ne moo yor ville bi, nga ne ñu ngi nuyu maire de ville, xanaa tudd turam am na tur. Waaye yooyu yëpp bëgg lu ne bu ñu demee nag ba am réew lii di am ñàkk liggéey gi daanaka moo indi lu bari, rey gu bari gi ngay dégg ñi koy def mooy ñi rey yi li ci ëpp lépp da ngay dégg ñu ne borom xaalis lan kar rey ko ngir bëgg a jël xaalisam wala koo xamante ni nanguwut a liggéey. Bu ñu demee nag ba ñi nanguwut a liggéey ñiy liggéey di leen ñee, loolu kenn xamul lu mu doon. Ay nit ñoo xamante ni kenn xamul. Bu njëkk mag ñi boo fi nekkee boo daan def ay caaxaan yi ay woy ak tëgg ak yépp sax dañ lay wax ne la demal liggéeyi, demal liggéeyi. Bu ñu demee loolu du góor day liggéey wala amal jom liggéey. Bu ñu demee ba ñiy fo ñoo gën a tedd ñiy liggéey, ñoo leen ëpp baat ci dëkk bi, ñoo leen ëpp wàccuwaay ci bépp côté. Bu dee ci kilifa diine ñiy fo ñoo fa ëpp wàccuwaay, bu dee ñi kii ñoo ëpp ci, bu dee ci état bi ñoo fa ëpp wàccuwaay. Loolu nag day biimeel am réew ak di ko dellool ginnaaw, di ko delloo ginnaaw. Yu mel nii daal surtout Barthélemy moom ku ko mën a jàppale ngir mu liggéey, loolu la askan wépp di séentu. Waaye di ko xeex ak di ko galgal moom loolu taxawal réew mi la, taxawal réew mi la. Am réew nag politique yoru ko, politique boñ nañ ko ba sax dégg nga gars yi, politique du métier, du métier, du métier.
Kon nanu fexe ndaw ñi ak nit ñi ñu dem liggéeyi. Liggéey moo yor am réew. Liggéey li muy jur cim réew mooy nit ki lépp loo bëgg a defar, liggéey la ko mën a defar. Waxoon naa ko fii, bu dee fo amul menn réew moom développé. Boo demoon Siin, lu ko développé? Liggéey moo ko développé. Boo demoon Dubaï, lu ko développé? Liggéey moo ko développé. Boo demoon Amérique mi nga xam ne mooy chef bi, boo demoon liggéeyee ko, fo yi ñuy faso ay football ak basket yooyu yëpp, daanaka doo fa gis sax mu am fa benn maana. Te nit ki am réew, état mënta def lépp, mënta indil ñëpp, day organiser di jàppandil ñi am xaalis, ñi bëgg a liggéey, mu jox leen ay moyens ak organiser leen ñu liggéey. Su dee baykat bi, ñu jox ko suuf, fexe ba mu am jiwu, am kii, bu noppee ñu fexe ba mu jaay ko njaay mu baax. Loolu moom la réew mi di sën. Jigéen ñi, boo jaaree ci dëkk bi wala ci kii tool yi, da ngay gis ñu nekk ci benn palante naana lañ yor wala ñetti basante la ñuy kii. Bu nu xëyee ña ngay jaayi kii. Jigéen ñi waxtu wu nekk gis nga leen ay 4 heures du matin la ñuy jóg di jaayi jën, ñiy jaay lujum, ñiy jaay kii. Ay palaas yu baax yu nu am sax, fu ñu teg seen taabal ñu dàq leen. Bu ñu demee ba am réew mënoo fexe ba am dara loo mën a amee kii, la ngay mujj di def mooy wër di tàllal loxo ak di ñaan. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan nuyu nit, gis loxo yi dëgër, mu am ci moom mbégte. Seydina Omar da daan laaj nit, xool ko, naw ko lool, ñu laaj ko ne lu muy liggéey, ñu ne ko liggéey dara, waaye day sippeeku, dara jaam day sippeeku. Nit dëgg dëgg day am métier, am lu muy def. Politique moom ñëpp nee nañ du métier, du métier. Sénégal nag politique moo fi gën a kii. Politique yàq na liggéey yi, politique yàq na njàng. Ñi tàyyeel ñëpp dugg nañ ci, dugg nañ ci, dugg nañ. Lu nekk jaral na leen ko: saaga, xasanteeg, defante lu ñaaw ak liggéeyanteeg, weeranteeg, dindi awra yi jàmbur ak summi suturas jàmbur ak yooyu yëpp. Loolu nag du am réew du ko avancé. Nit ki mënul liggéey tamit ba liggéey ba am loo xamante ni da ci yaakaar dund ak njaboot. Ab nit jóge fële, nit ku ñàkk jom, ku liggéey, dugg këram wala mu kar ko ci mbedd mi, jël alalam wala mu rey ko. Loolu taxut am réew jëm kanam. Nanu organiser réew mi, ñi bëgg a liggéey ñu wutal leen ñu liggéey. Loolu moom mu la réew mi yëpp di xaar. Réew yi développé yëpp loolu la ñuy xaar. Réew mënta développé ci ay wax, mënta développé ci tëdd, mënta développé. Waaw, bu fekkoon ne liggéey yi am na yëpp, jot yi fi ñu toll dafa gën a bari, tayel gi gën a bari. Nit ñaa ngi nekk ci internet beeg portable yeeg toog, daanaka mën ngay yendoo di WhatsApp ba ngoon jot, dara doo liggéey. Jigéen ñi nekk ci kër yi sax toog seere kër sax léegi seereetuñ ko. Togg gu baax sax da ngay wax ne ndax mënati nga ko am. Koo xamante ni 2 minute 3 mu génn WhatsApp, wala ma nga ci YouTube ba, ma nga ca kii ba, ma nga ca nangam. Yooyu am réew dañ koy organiser ba nit ki ñàkk jot. Nit dafa war a ñàkk jot. Feek yaa ngi dégg nit laaj ay mbiram, ñu ne la ko am jot la, kooku moom bul kii. Rawatina nag sunu réew yi wala sunu dëkk yi nga xam ne da ngay xëy génne ak basang lu toll ci 30 sën wala 40 sën, dikk toog yenn fa, lu ñuy def naan kafe, attaaye fee njar, añ bi jot ñu ne kii. Loolu kañ lay dewal réew di yàlla? Loolu ki mag ñu jëkk ña wala kilifa ya fi nekkoon daw nu am jot yooyu di ko amal ci njaboot gi. Waaw, koo xamante ni daanaka keroog yoor yoor gi ba takkusaan nga fa la lay fekk. Xale yi ndaw yu toll ci liggéey, ñi toll ci jàng, ñu toog fa di waxtaan jëm fajar, kenn xamul ban heure. Loolu jàpp naa ne ku yaakaar am sa awaniirum réew wala sa ëllëg yi, ëllëg ji ñëw, da nga xam ne lii defarul ëllëg, defarul tey sax bay defar ëllëg. Kër goo dem fi ñu toll, ña fay liggéey daanaka ñu néew la, ñu néew la. Daanaka 140 yoo jël, daanaka ña cay liggéey ñu néew la. Yonante yi sax dañoo amoon ay métier. Yonante yàlla Daawuda, yonante yàlla Suleymaan, yonante yàlla noo, ñooñu ñëpp ñii ay ministre, ñii ay kii la noonu. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam sax nee na man sàmmal naa waa Màkka sax ñu may fay. Kon liggéey dafa am solo. Ëllëg yomal xiyaam nag kersawu na lool nga génn ñu laaj la lu doon sa métier, nga naa man dama tëddoon wala dama toogoon wala yu yi nga xam ne kenn mënu koo layal. Ñu ngi taxawlu fii daal di encourager bu baax Barthélemy ndax force am ak jàmbaaram ak liggéeyam. Waaw, li mu yor moom alal la joo xam ne dañ ko jox mu lew ko ndomm, mooy liggéey ko may lee mu doon. Kon na ñëpp liggéey, ku nu mën a jàppale mu liggéey te bañ a xeeb liggéey. Boo xooloon borom xaalis yi fi nekk, ñii dañ lay wax na la bi ñuy tàmbali ay mentalant lan doon jaay, ay kii lan doon def, lii lan doon def, yan doon yanu fii ba kere ñuy kii. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm di taxawlu fi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar Moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.